Kon Omar, fooy génne?
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Wax na ci Ànd Sàmm Jikko Yi, ah, CUSEMS authentique, mais membre G20 boobu tamit dama ko ci yokk, parce que ginnaaw G7 daam ñoom waxtaan nañ ak nguur gi ba sax déggoo du ñàkk ne da ciy am. Ñaari syndicat ñoo ci desoon, si CUSEMS ak SAEMS, mais ñoom daal ña ngay tendeefal, waaye li ñu njort ci xalaat ni ñoom dinañ wuy ji juróom ya njëkkoon rek, dañuy guddal mbayum noor, mais ci jàngale lañ jëm. Ginnaaw bu waxtaan wi seq nguur gi, ñëpp nag seen xel dal ci, parce que depuis des mois njàng mi toogul benn place. Mais ñu jékki-jékki gis waa G20 comme yéen ngeen génn nekk seen juróomeelu plan d'action, jamono ji ñuy juboo ne dañuy jàngale ji, yéen ngeen ne da ngeen di wéyal grève bi. Mu mel ne da ngeen di ruube wala cere ji nguur gi seq ak jàngalekat yi ci G7 mu ngir bëgg a xëpp suuf. Certains parlent même de sabotage, mooy da ngeen di saboter.
Waaw, jërëjëf Omar. Man jàpp naa ne ku xam syndicat yi bokk G20, muy ay syndicats yu responsable, di ay kilifa yoo xam yàgg nañ ci syndicalisme. Man mi bokk naa peut-être sax ca ñi ci gën a néew yi at, wala ñoo xam ne ñoo ci gën a néew jaar-jaar ci biir syndicalisme. Kon suñu fekkente ne am na koy xalaat un seul instant que yàq moo ni tax a jóg wala dañuy saboter, jàpp naa ne ka ko wax dañoo desee xam wala mu desee xam ñi nga xam ñoom ñoo bokk ci biir G20. Ñun duñ def dara pour yàq. Lépp lu ñuy def ci dañ koy teg ci xam-xam, di ko teg ci yoon. Ndaxte ay kuréelu syndicat jàngalekat, seen ndam mooy njàng mi baax, njàng mi tegu ci yoon, ku ci nekk li nga war a def nga def ko. Kon ñun acte bu ñu posé rek dañ koo teg ci li nga xam ni moom la xel mën a nangu, parce que ñun dañ doon grève ba heure bii ñu nekk suñ cinquième plan d'action effectivement. Moom nguur gi mu andi ay waxtaan. Ñun même bu fekkente ne gouvernement bi dafa proposer loo xam moom la teg ci loxoy jàngalekat yi doon grève, ñu ne nañ dellu ci base bi ñu waxtaan ak ñoom. Ñun li ñu def la xel mën a nangu ci ñi xam lan mooy syndicalisme, parce que ñun amuñu droit lever mot d'ordre bi. Mot d'ordre base bi ñoo ko mën a lever. Waaye nag ñooñu ngay wax, li nu def ñaari pëccëxoo moo ca am, mooy ñaari groupe lañ def ñoom waa G7. Dafa am ñu tudd G5 ci seen biir ak ñu tudd G2. Te yàggul ba daaw rek ñoo ngi bokkoon nekk benn kuréel tudd seen bopp G7. Kon ñoom ñoo xaajoo ñaari groupe, ñaar ña ànd, juróom ya ànd. Léegi nag juróom ya moom ca kanamu gouvernement bi, bi gouvernement bi ne yokk na, fa lañ lever ci kanamu sénégalais yépp, ba jàngalekat yépp mer ne lu tax ngeen di lever ci kanamu gouvernement bi te ñëwaatu leen ci ñun, parce que ay ndaw ngeen. Ndaw nag duñ ko yónni muy dem di dogal, day dem ca yónnant ba, bu paree ca yónnent ba ñëw ca ñu ko yónni woon. Léegi nag ñeneen ñaa juróom yooyu bi ñu defee loolu, ñaar ya ca desoon muy SAEMS ak CUSEMS it lañ def nuroo naag loolu presque benn la. Xamul tax ñoom it bañ jógee ca waxtaan wa nen naam nee nañ dañuy dellu waxtaan ak jàngalekat yi, waaye génne waatuñ beneen plan d'action. Kon levé nañ seen mot d'ordre, benn la rek, kee da koo wax, kee jëfe ko. Maanaam yow kee dane moom ca kanamu gouvernement bi: yéen daal li ngeen ñu jox jërul sax ñuy dem di waxtaan ak jàngalekat yi, ñun d'accord nañ, signé nañ, levé nañ suñ mot d'ordre. Amuñ ci droit parce que moomuñu ko ba koy levé. Dana waroon a dellu ci ña leen yebaloon ni leen ñun kat lii lañu gouvernement bi jox ñun, lu ngeen ci xalaat. Ñaar ñee tamit desoon ni ñoom ñun dañuy dellu ca ña nga xam ne ñoonu yebal, ñëpp ne loolu rafet na. Waaye lan ca teg mooy génnewuñ benn plan d'action. Dañoo ne rek dañuy def débrayage lundi pour waxtaan ak jàngalekat yi. Léegi nag après jàngalekat yi décidé. Waaye léegi bu jàngalekat yi décidé nii, léegi dañuy continuer nag. Yow comme xamagoo lu ñuy décidé, li ñu xam ci syndicalisme mooy da ngay wéyal sa plan d'action. Léegi nag du tee ci biir plan d'action bi nga aménager ci jour boobu day am waxtaan. Bu ñu waxtaanee, bu ñu nee nañ continuer, ñu continuer, bu nee nañ dakkal, ñu dakkal.
Yéen ci wéyal boobu ñooñu yéen léegi bàyyil ñooñu, yéen ci wéyal boobu ngeen ne.
ñoom ñaar Waaw.
Wala ci lan ngeen ne?
Non, li nekk mooy dañoo def li xel mën a nangu. Ñoom altine lañ laaj seeni nit lu ñu xalaat ci li gouvernement bi joxe. Ñun tey ci talaata ji la ñuy laaj suñuy nit lan lañ xalaat ci li gouvernement bi joxe. Mais ñun biñ koy def dañoo def plan d'action comme nañ ko daan defee. Bu ko defee ah jàngalekat yi dajaloo tey ci waxtaan wi nga xam moom la ñuy def ci suba gi, bu ñu dakkalee liggéey bi ci 10 heures, ñu waxtaan ci daara yi. Ensuite foofu ñoom tappale bi ñu def mooy dañuy def AG départemental, alors que pour nga yombalal nit ñi ku nekk wax xalaatam, da ngay def AG d'établissement. Parce que soo nee AG départemental, nga dem ci département bu toll ne Oussouye, kenn mën a jógee lu mat 40 kilomètres du ñëw, bu ko defee du joxe xalaatam. Kon loolu lépp ay xeeti tappale la pour que ñu mën a def nu mu gën a oyofee pour dem dans le sens bi nu bëgg. Parce que dans yow nan ngay mën a comprendre lever mot d'ordre kay du rek taxaw ni lever naa ko, mais acte yi ngay posé da koy nuru. Xamul tax dañoo gis benn syndicat ci ñaar ñooñu dem ci biir négociation yi bi gouvernement bi ne lii la man, ñoom ñu ne ko ñun d'accord lii lañ man ci loo xam jàngalekat yépp ko xalaat. Waa léegi Nga dem ñu joxewaat beneen bis ne àjjuma la ñuy daje. Àllarba ca ngoon nga bind sab texte ni gouvernement bi de àjjuma lay daje ak ñun, waaye li mu joxe nii benn gouvernement mosu ko fay joxe depuis 1960.
Waaw, mais kon nguur gi kay li nguur gi, non, damay jox saa nguur gi li mu waxoon moom la def.
Li ma lay wax ni Non, déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax. Ñun kay kuy wax nañu waaw, déggoo li ma la wax léegi. Non, dama lay wax, dama la syndicat bi ko def ci ñooñu nga xam ñoom ngay wax yow, waa G7 yooyu.
Waaw.
Am na ci syndicat bu tudd SAEMS.
Waaw.
Seen secrétaire général.
Mooy ñoom
Yaa may dégg, yaa may dégg, seen secrétaire général.
Mooy Saourou Sène, waaw.
Waaw, effectivement. Moo bind ab texte avant dajem àjjuma bi, ne gouvernement bii lii mu proposé gun te demaguñ ca dajem àjjuma de. Dajem àjjuma nga xam fa la ñuy waxtaane pour gouvernement bi yokk. Loolu la jàngalekat yi wax, parce que gouvernement dañoo def réunion ak gouvernement le 19. Gouvernement bi léegi fixé waat le 25. Léegi réunion 19 ba la mu fa joxe. Léegi gouvernement bi ne dañ koo wax enseignant ne dañ koo xeeb. Na yokk parce que ñun du lii lañ doon laaj. Ñun dañoo wax ne nañ réviser le système de rémunération. Moom bi la réunion 19 bi jàllee, mu teg ca 2 fan daal di bindu texam. Daal ni gouvernement bi de lii mu joxe, benn gouvernement mosu ko fay joxe depuis.
Non, parce que c'est des accords réels, mais li Sowru def man ànd naa ci, xam nga, parce que c'est des accords réalistes et réalisables comme li ngeen doon
Ma daaneel, da nga may may rek ma daaneel. Léegi nag bañ demee ca rencontre 25 ba, kon mooy semaine ba ca topp. Léegi moo tax gouvernement bi dolliwul dara, xamul tax yow ki lay laaj ne la li nga joxe kay kenn mosu ko fay joxe. Looy dolli? Yëf yi mat na. Loolooy problème jafe-jafe bi. Kon kay bu levé dee am, man damaa jàpp ne booy lever mot d'ordre, ay pexe waru cee am. Da ngaa war a laaj base bi librement ñu décider. Waaye yow bu dee yaa ngi indiqué ban voie nga bëgg ñu jëm fa, man jàpp naa ne kooku ay tappale la.
Parce que c'est des accords réalistes et réalisables comme li ngeen bëggoon jox leen ko kay. Léegi dara du desatu lu ngeen jàngi Sadio.
Waaw daam, man de wax dëgg fa Yàlla, sëwru loolu mu wax loolu neex na lool, waaye ba ànd naa ci moom ngeen dem jàngale ji, parce que fi mu toll nii xale yi laa yërëm quoi, parce que ñu ngi wër di wax ne dañoo bëgg a jàngi et puis ñu ngi classe d'examen, booy dañoo tiit quoi. Boo leen xoolee xam ni vraiment dañuy stressé quoi.
Ça c'est vrai.
Donc Yàlla na Yàlla def loolu daal de kii. Mais daam man dama bëgg man ñëw ak yow ci li xew ci actualité bi. Xam nga waa Sàmm Jikko Yi daa mel ni waaja leen doon xeex moom dugg na ci pax moo xamante ni bi xamul nan la ciy génnee. Fi mu toll waa ji avant Sàmm Jikko Yi di kii wër na télé yi fu ne mu wax fa, waaye dafa mel ni fi mu toll nii Sàmm Jikko Yi ëpp na ko bopp. Ndax bi nga gisee ki nga xam ne boo doon xeex Sàmm Jikko Yi ba tey buy wër di jégguloo di audio fu ne mu génn, noo jàngatee mbir moom?
Waaw, mais xam nga li ma jàngat sa saa mooy gis nga ni Yàlla day àtte. Gis nga Yàlla dafa mun a àtte, parce que ñun Ànd Sàmm Jikko Yi, ñëpp ñu nu songagun amuñu ndam. Sénégalais ñoo amul seetlu rek. Mais ñëpp ñu nu songagun, parce que loolu li ci sénégalais yi war a jàngate mooy Ànd Sàmm Jikko Yi moo ne ci dëgg. Gis nga biñ ne bërët wax ci dafa ay politiciens yu nekk APR yoo xam dañoo taxaw di attaquer Ànd Sàmm Jikko Yi. Biñ gisee ni sénégalais yëpp attaqué nañ leen, ñu daal dem toogaat seen ruq. Ñoo toogaat tuuti, ñu jël benn Ahmed Khalifa Niass pour jël ko ngemb ko. Mu ñuy attaqué, dem ci ay émission attaqué ñu. Ba mu ñu attaqué moom it, sénégalais yëpp taxaw mbëkk ko, mu daal dellu ginnaaw. Léegi bi ñu paree ci ñooñu, ñu jël imaamu Macky Sall yi. Mooy imaam ñoom imaam Omar Diène ak ñoom imaam Makhtar Ndiaye, nga xam ñoom laa tuddee imaam Macky Sall yi, parce que ci élection 2022 yi rek Diouf Sarr lan politiqueal. Moom lañ doon jàppale. Diouf Sarr lañ doon jàppale. Ñoom ñoo dem taxaw campagnal Diouf Sarr. Ci élection 2022 yii, ñoom imaam yooyu demoon palais toog ak Macky Sall, campagnal nañ Diouf Sarr ci élection 2022 yi. Am naa ay preuve, ku ko weddi ma joxe ko. Foo xam ñoo taxaw def seen déclaration, ku tàppe ci net bi sax gis fa ñu def déclaration wax ne Diouf Sarr lan àndal. Waaw, léegi bu ñooñu tamit bi ñu demee palais, ñu def seen i tappale, Macky Sall def discours am, ñu wax seen i wax, ñu ne dañuy def tournée, ñu ne dañuy def tournée pour dem fu Ànd Sàmm Jikko Yi jaaroon, ñoom it ñu jaaraat fa, parce que Ànd Sàmm Jikko Yi li mu wax dëppoowul ak li am. Ban demee Tamba di làqatu ni ñoom bëgguñu ku leen filmer, am ku leen filmer dugal ko ci net bi, ñoom it ñu arrêté seenub tournée, parce que xam nañ ne tappale lañ ne, parce que loolu ay waxi caaxaan la. Non, loolu mooy dëgg, parce que ñoom loolu ñuy def teguwul fenn dul di politiqueal Macky Sall, parce que Macky Sall dafa jàpp ne élection yi li Ànd Sàmm Jikko sàkku muy la criminalisation de l'homosexualité dafa bokk ci critères yi ko yàqal. Loolu la jàpp moom Macky Sall, parce que guleet ngeen gis président bu taxaw ni moom moo gagné ba noppi di fuuñ fuuñi daa di mer. Boo gagné da ngay kontaan. Ñun kay bi Lions yi gagné, ñëpp génn ci mbedd mi jubilé. Yow nga gagné ba noppi woote ca pale ba di mer naan maa gagné, mais ñoom Ànd Sàmm Jikko Yi dem di xutba ci jumaa yi di ma yàqal, et bien loolu moo tax ma ñàkk. Mais donc loolu man li ma jàpp Mooy que ni biñ paree ci loolu nag ñoo ngemb Lamine Sall. Man Lamine Sall xam naa ko baax parce que man Louga laa jànge. Waa Louga ngi may dégg, quartier ñoo bokkoon quartier maak moom, kër sëñ Abbas Sall. Waajuram di ko baax. Liggéey lu ne ci diine ji. Di xaafisu alxuraan bu kenn dul werante. Mais tey man li ma gëm mooy bu waajuram nekkoon tey ci àdduna di fekk lii doom Lamine Sall di def, du ko neex mukk. Parce que ñu ni doomu sëñ Abbas Sall wala ku sëñ Abbas Sall meññ ma nga taxaw di jàppale ay ñoo xam ni dañoo wax ne ñoom dañoo am seen droit di fësal seen nguur jigéen. Muy taxaw di fësal lool naan ñooñ am nañ ci droit. Man jàpp naa ne loolu gàcce gu rëy la. Léegi nag
Gis naa ko ci beneen vidéo boo xamante ni mook Maodo Faye la, mi ngi naan fóonante góor ak góor araamul.
Araamul. Yooyu yëpp di ko wax. De layal.
Man ma bëgg xam, ma bëgg xam rek Yàlla ba mu bindee góor.
Fóonante góor ak góor
Waaw. Man gis naa vidéo bi.
Loolu yëpp wax na
Mi ngi toog ak Maodo Faye di ko wax. Xanaa kañ Xanaa kañ ci point boobu sax dinaa ci sauter un peu, nga may ma rek ma sow ci oustaz Assane, ndax moom moo doon animé émission bi, te oustaz ku ko xam xam ni bëggul lu ñaaw, du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw.
ci plateau yi.
Yàgg nañoo ak moom depuis Sidy Lamine ba léegi. Lu bari nag dal na ci sunu kaw ñun ñëpp Walfadjri, mais dañ koy diis Yàlla te xam ni du woon intention moom muy heurter benn communauté wala dara. Donc ñu ngi ciy jéggaluwaat bu baax a baax. Li ci des dinañ ko xool. Du wéyal direction bi.
Mais am na leneen lu am.
Mais leneen laay laaj.
Waaw.
Préjudice bi nga xamante ni moom la porté Walfadjri ba pare, ñoom tey jàngu bi def nañ sortie, wax nañ ni na ñëwaat ci fi mu ko waxee woon, mu présenté ay excuse am.
Mu jégg.
Mais am na benn audio, xaw ma authentique la, xaw ma authentique, mu ne moom kenn woowu ko benn ba pare du def loolu.
Waaw, jéggul da, waaw.
Loolu
Waaw,
Du def loolu.
aussi
non, man xam nga lu ma gëm mooy bu ñu diisal mbir mi. D'abord damay leeral ni waa ñu dépassionné le débat parce que waa mais ñu waxante dëgg.
waaw, ñu dépassionné ko un peu. Waa, mais foi aussi dafa fort, foi dafa fort.
Waaw, non, damay man kay ci digg bi laay jaar. Man li ma gëm mooy wax dëgg Yàlla moom dama doon wax foofu laa jëmoon parce que dama ne sët ku bokk ku sëñ Abbas Sall meññ ci ñun ñi xam sëñ Abbas ak niveau bi mu nekkoon, niveau d'érudition bi mu nekkoon ak ngëm Yàlla gi ci moom ak lim liggéeyal diine islam, man jàpp naa ni waroo bokk ci kër googu di def lu xeeboo nii.
Waaw, foi dafa fort.
Te loolu defu ko lenn dul bëgg lu neex Macky Sall de. C'est-à-dire que ñoom Macky Sall ay bu fu mu jafe-jafe bu mu am day jël ay pions yu muy teg pour attaquer. Ànd sàmm jikko yi.
Pour yow loolu la.
Non, loolu moo am. C'est-à-dire que aujourd'hui ce qui s'est passé mooy moom da doon wër télé yi. Parce que li gën a choqué nit ñi, c'était la première émission bi ngay wax ak Maodo. Ba moo jëkk a choqué ñëpp. Mu taxaw fa di wax wax ju xeebu. Parce que wax dëgg Yàlla loo gàtt gàtt àlluwa xam ni yonent Yàlla Loot moom rek ci jamono moom la yonent moom la Yàlla subhaanahu wa taala wëlbati ay ñoo xam ne ñu ngi doon def mbirum ngóor jigéen, te Yàlla moom la wonee ni man ngóor jigéen du ma xaar sax bés pénc. Xaarul sax bés pénc, dafa wëlbati.
Suuf.
Donc man li ma gëm mooy que ne ku lu sa àlluwa tuuti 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 war nga xam ne ngóor jigéen Yàlla moom bokk na ci lim gën a bañ. Nga taxaw yow ci télé di kañ ngóor jigéen. Moom loolu la def moom Lamine Sall muy gàcce gu rëy rëy.
Waaw.
Léegi nag mu jógee ca loola ñëw fii nag ci Walfadjri, comme ni nga ko waxee, Walfadjri moom télévision la, mu invité ay nit ñu bari, ku ci nekk ñëw di wax xalaatam. Mais Oustaz Assane wax dëgg Yàlla moom yoonam nekku ca.
Ah.
Wax dëgg Yàlla nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Moo tax c'est vrai que gis naa CNRA def mise en demeure
Mise en demeure, waaw.
Mais ils sont en retard. Boobu
Démb, waaw.
Walfadjri et cetera.
fekk na Walfadjri def na ko ba pare.
Fekk Walfadjri sax moom wax na ni moom mi ngi sax jéggulu,
Waaw.
Waaw, mais ci rôle am la nekk rek.
ndaxte wax dëgg Yàlla Walfadjri moom ku xam Walfadjri xam ni wax Walf nag wax dëgg Yàlla ci luy boole sénégalais rek la mos a ne.
Vraiment, vraiment.
Mais féewale mu ñaata émission ci kii san ci kër gii, ñaata émission la fi def ci dialogue islamo-chrétien?
Ouais.
Bari
Fii ñaata diine ak jamono lañ ci waxtaan wax ni nañoo war a ànd ñun sunum réew def la vivre ensemble. Te moom lay won ni man xeeb naan xam-xamam. Bu nee ci biir waxam, parce que li mu wax lu rëy la, parce que d'abord da ngay jéem a suufeel diine jàmbur, te ñun diine, te ñun musulman, ñun jullit, sunu diine daf ñu sant ni ñu même ki nekkul jullit da ngay séq ak moom teraanga ba nit ñi sax dañuy defa ni yow ki nga sa boo lekkee mu xeeñ sa dëkkandoo sax da nga koo war a tibbal ci lekk gi.
Lu rëy la. Dëgg la. Eh.
Ñun loolu la ñu sant, te doo
Waaw.
Ah waaw.
xool ndax jullit la wala chrétien la wala leneen la.
Mais bu la neexee nga taal cuuraay, cuuraay bi xeeñ ko.
Waaw, léegi donc ñun diine islam, ñun diine rafetalante ak sunu dëkkandoo lañ am.
Ensemble. Boo def booy saabu.
Ouais.
Kon nag fii Sénégal vivre ensemble bi kenn mënta def lu ko yàq. Moom Lamine Sall nag tuut na ci yàq ko, moo tax ma ne nañ dal ci loolu.
Dëgg la.
Mais daal yéen am ngeen problème, c'est que man dama la bëgg wax dara parce que imam Diène dégg naa ko mi ngi recensé imam yi, imam bu nekk war na am 100 000 francs pour xaw ma xaru Tabaski, te bu ngeen deful ndànk est-ce que loolu parce que dégg naa kii mu ne bon dañu recensé pour après président de, est-ce que yaakaaroo ni dañu def loolu pour wàññi yenn imam yi nekk ci ànd sàmm jikko yooyu?
Mais Man de li ma gëm mooy imaam yi nga xam ni ñu ngi fii Sénégal, waxuma imaam yi tappalekat yi.
Waaw.
Mais imaam yi nga xam ñi ngi Sénégal te ñi ci ëpp ñoom, man gis naa ni taxawaay boobu lañ am. Wax dëgg Yàlla, diine ji doo nga leen ñor. Yàlla subhaanahu wa taala rek moo leen ñor. Waaye alalu àdduna ji taxu leen jóg. Am na nag ay imaam yu mel ne ñooñu nga lim.
100 000.
Ñoo xam ne ñoom ci ay calcul, parce que moom Omar Diène moom du imaam sax d'ailleurs. Moom loolu muy def la daan def. Nekk ci biir imaam yi ba def teg boppam imaam. Waaye du imaam.
Du imam.
Loolu lay def moom, séddale ay xaru tabaski, ay régler ay problème mu xaalis ci biir mosquée bi. Loolu mooy liggéeyam. Mais du ab imaam boo xam daa taxaw di tàggat nit ñi seen diine wala di leen xutba ak di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu du rôle moom. Loolu rôle boobu moom mësu ko jouer, moom Omar Diène. Maintenant nag nekk na ci seen biir.
Wil pa.
Bañ tuddee ko imaam, mais du imaam.
Mais daal, man est-ce que du gis ne vouloir défendre kii l'indéfendable moo tax? Parce que boo gisee ni muy waree ci télé yi, comme ni nga ko waxee. Léegi gis naa mu wax comme li Betty wax léegi.
Góor ak góor.
Mooy waaw, loolu wax na ko.
Fóon.
Vidéo bi xool naa ko léegi avant may yéeg ci plateau bi.
dama yéemu sax moo gisee.
Allahu akbar.
Gis naa aussi, dégg naa aussi mu ne intérêt yi ñuy tegu ci affaire banque moo gën a garaaw góor jigéen.
Góor jigéen, waaw.
Mais est-ce que du affaire bi du moom li mu war a wax mooy comme góor jigéen ñëpp reconnaître nañ ne baaxut, mooy àddina bi yëpp, mooy même si tubaab bi sax dañ ko reconnaître woon. Est-ce que du dañoo war a xeex affaire góor jigéen homosexuel bu féetee boor ba pare, moom ñu jàppale ko ci yeneen xeex yi mu bëgg?
Non, loolu sax dama koy wax mieux. Ñiy wax dama ne leen. Waa Ànd Sàmm Jikko Yi moom ab kuréel la boo xam ne, te damay rappeler ni du rek ay musulman ñoo fa nekk.
Waaw.
Dafa am ay musulmans yu fa nekk, am ay chrétiens yu fa nekk, am ay syndicalistes yu fa nekk, am ay lu ku nekk nga fa, maanaam façon nit fu ne, maanaam diine même bi ñuy dem di seeti. Dama lay wax rek, dama lay wax, dama lay wax.
Pardon, benn mot foofu rek. Parce que foofu aussi tamit si dajaloo yi gars yi dajaloo, gis naa ne est-ce que gënuñu koo gën a def ba mu gën a am neutralité, ba nga xam ne chrétiens yi dinañ mën a gën a intégré, même bu ñu intégré si kaw aussi.
Non, loolu amul benn problème. Xam nga ay yëf yi kenn moomu ko. Parce que du sama yëf, du yëfu Ababacar Mbuub mi koy jiite, du yëfu kenn. Xam nga lan la? Sunu askan la ay nit jo nekk ca Europe lawal fa mbon, lawal fa nguur jigéen ca seeni réew, parce que ñoom am nañ ci droit, ñun gêné wuñ, ñoo moom seeni réew. Ba nopp ne par force dañ koy lawal seenum réew, te ñun àndul ak suñuy diine, àndul ak suñu aada, àndul ak suñu cosaan.
Mais dame.
Mais non, may ma rek s'il vous plaît. Loolu ñun am nañ droit ne dañuy aar suñuy tout tànk pour suñu réew nguur jigéen du fi law.
Ah oui.
Loolu rek la ñu wax. Maintenant loolu dañ koo bokk ak suñuy mbokk chrétiens yi, parce que ñoom it seen diine day bañ ngóor jigéen.
Nanguwu ko.
Biñ demee dañoo dem rencontrer seen njiit. Jàngu bi dañoo dem rencontrer ko. Ànd Sàmm Jikko Yi ba Ababacar Mboup jiite ko, coordonnateur Ànd Sàmm Jikko Yi, comme ni mu defee ci xalif généraux yi, noonu la demee seeti ki jiite njàngu bi mooy chrétiens yi, dem seeti ñi nga xam ne ñu ngi ci bois sacré bi.
Wax na ko.
Dem seeti képp koo xam ne kilifa nga Sénégal, muy kilifa aada ak kilifa cosaan, muy kilifa diine, képp koo xam ne yow jàpp nañ ne am nga njaboot, parce que njaboot gi moo nekk en danger. Waaw, léegi nag kon loolu boo ñëwee di jéem a stigmatiser benn communauté, kenn du ko nangu. Parce que ñun Sénégal, ñun musulmans yi ak chrétiens yi dañoo mës a ànd ci jàmm. Fii kenn mënu fee indi bot di compter. Non, c'est important, s'il vous plaît.
Dëgg la, bàyyil mu chuté foofu.
Waaw, non, c'est vrai que
Omar, Omar, li muy wax ni dafa am solo. May ñu mu eggali.
Non, du déedéet, déedéet, ñu ngi may dagg, mais
Non, mais li muy wax sax am na solo.
Non, c'est bien, même bu ñuy wax bu amee solo de, on est dans une émission, on doit poser.
Waaw, mais li muy wax nii actualité la ci Walfadjri te daf ñu concerné directement.
Émission pour lu am solo mu jàll.
Nañu may mu chuté. Waaw, nañu may mu chuté.
Loolu moom bàyyi.
Waaw, mais may ko mu chuté ci li muy wax quand même, Omar.
Allez.
Yaa ngi gis.
Aywa, aywa. Day relancer.
Léegi damay relancer. Waaw, parce que nekkuñu ci monotonie.
Aywa, relancer waaw.
Aussi. Mooy que Ànd Sàmm Jikko Yi, gis nañ Imam Sall génn. Gis nañ aussi tamit Walfadjri depuis quelque temps mu ëpp li muy wane ci manifestation yi, invité gars yi ñu ciy wax. Contrairement aux autres médias. Beneen bi mooy Imam Ndaw. Dernièrement comme démb woon nañ ko, mais finalement nee na du woon pour moom, lu ne wax nañ ko ci. Mais est-ce que nekkul certains parmi vous da ngeen nekk cible autorités yi jamono yi pour que ñu mën a contrecarrer Ànd Sàmm Jikko Yi?
Waaw, loolu am na ñu koy wax, mais xam nga ñun lu tax débat boobu duñ ci sori, parce que ñun defuñ leen lu ñuy tere. Ay Sénégalais lañ ak ay Sénégalaises yoo xam ne ci boor bu ne leen jóge.
Parce que gis naa benn mouvement bu bees Ànd Sàmm Jàmm Réew Mi.
Waaw, mais mënoo ma poser question.
Y a des mouvements yoo xam ne juddu nañ léegi di défendre góor gi, naan ñoom dépénalisation bi mën nañ yem foofu bañ a egg ci criminalisation. Ça veut dire que bul néewal ni vous êtes maintenant les cibles des lobbies aussi.
Waa, déggoo la ma la wax. Loolu kay ñun mos ñu ko weddi. Waa ADEOS kay defar nañ fi seen liste. Xam nga luy ADEOS? Mooy ADEOS mooy góor jigéenu France yi. Dañoo am association bu rëy ADEOS. Ñu bind seenub liste. Man mii boole nañ ma ca liste ba. Boole ca Ababacar Mbuub, boole ca Cheikh Omar Diagne, boole ca Ab liste boo xam ñoom dootuñu dugg France.
Liste lan? Ah waaw.
Ñu ne ñii buñ duggati France.
Waaw.
Yaa may dégg.
Ba noppi nag di ñu diaboliser. Di ñu woo, di ñu attaquer. Ñun noonu côté bu ne la ñuy attaquer. Mais xam nga ñun li ñu gëm mooy lii: buñ ci dee sax, ñun dañoo gëm ni danoo war a sant Yàlla. Kon ñun bu ñuy dund loolu, ñun loolu mun ñoo déstabiliser. Bu jógee ci biir réew ak bu jógee ci biir réew mi, loolu pour dalal sa xel, loolu mun ñoo déstabiliser. Mais effectivement am na ñoom leen jàpp mooy ñëpp ñi nga xam dañoo bokk Ànd Sàmm Jikko Yi, nañ leen jéem a diaboliser. Mais ñun li ñuy def, wax dëgg Yàlla, xeexuñu nguur, defuñu politique. Parce que proposition de loi bi ñi ko def dafa am député opposition, am député pouvoir bi. Parce que Aliou Souaré nekkul ci opposition, majorité présidentielle la nekk député. Abdoulaye Wilane nekkul opposition, ci majorité présidentielle bi la bokk. Te fii lañ def émission Walfadjri, mu jël téléphone am confirmer ni moom bokk na ci ñi nga xam ñoom ñoo porté proposition de loi bi, parce que il faut ay député dem déposer ko. Parce que Ànd Sàmm Jikko Yi moo def plaidoyer, mais dafa am ay députés yoo xam ñoom ñoo ko dem porté. Ñoom ñooñu muy opposition comme pouvoir ñoo dem porté ko. Gis nga li ñuy xeex nii du pour benn. Gis nga sëñ Lamine Sall, man wax dëgg Yàlla dama am gàcce ci li mu def. Parce que jàpp naa ni waroon nañ ko dégg ci lu ne ba mu des muy taxaw naan day kañ ay ngóor jigéen ak di jéem a layal loo xam ne sénégalais bu ko xool xeeb ko ak moom fi mu bokk. Kon nag gis nga bu ñu waxantee Yàlla, mu dem da ba malheureusement comme dafa nekk ci ay tappale, mu daal di dugg ci benn dérive. Dérive bi mu dugg nii Sénégal ñëpp tiit. Mais ñu sant Yàlla parce que sunu mbokku catholique yi seen déclaration rafet na. Parce que dañ ni jullit yi ci boppam sax ñoo ko njëkk a ŋàññ.
Waaw.
Comme jullit yi ñoo ko njëkk a ŋàññ, kon wax ja féete na boor. Parce que ñun ay jullit ak ay chrétien ñoo nekk fii Sénégal, ñoo am ñi dañuy sëyante seen biir. Bokk ay sëg.
Waaw.
Bokk lépp. Man mii dama am ay xariti chrétien ñoo xam si université lañ jàngandoo, nekk ay xarit di fréquenté, te kenn du dingat sa diine moroom. Parce que ñun sunu diine maandu gi ñu may mooy ku ci nekk sunu cohésion ak li ñu sunu
Lakum diinukum waliya
Vraiment.
diine sant, kenn mënta ŋàññi diine jàmbur.
Vraiment. Vraiment.
Kooku kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Moo tax sénégalais yëpp à l'unisson ñoo àndandoo ne Lamine Sall da nga juum. Li nga def tegoo ko ci dëgg te na nga tub jéggalu.
Dëgg la. Dëgg la. Mooy dëgg.
Parce que li nga def nii c'est inacceptable dans notre pays. Mais la ko ca dubaloon moo am solo, parce que da doon seet lu neex président Macky Sall, di jéem a xool nu muy yàqale waa Ànd Sàmm Jikko Yi far yàqu. Kon nag man jàpp naa ni Lamine na ci jànge ni moom ki ko meññ kilifa gu mag la.
Waaw.
Sëñ Abbas kenn mësu ko dégg ci yëfu caaxaan.
Déedéet.
Man Louga laa jànge, sama kër ak seen kër matul 200 mètres. C'est dama daan fréquenter seen kër, di fréquenter kër gën jàkkaar lool kër ñoom Cheikh Gueye. Nga xam ne Lamine Gueye moo fa nekkoon, nekk sama xarit. Kon dama leen a xam. Xam sëñ Abbas fi ko nit ñi teg, xam fi ko waa Louga teg, xam fi ko waa Sénégal teg, xam fi ko waa àdduna bi teg, ndax lu mu liggéeyal diine islam.
Bu baax.
Kon kooku non, mais c'est important.
Mais ne ngeen ne Politique leen da ngeen Mais am na ñu bëgg a doon député ci yéen ci élection yi jëm.
Loolu léegi nag may ma rek ma ñëw, fa laay ñëwee. Léegi nag léegi non, loolu dinaa ci ñëw, mais li ma bëgg a wax foofu mooy ñun li nu jàpp mooy moom li mu def dafa juum. Kon tey ba ne normalement sax convoqué nañ ko à la section de
Élection yi ñëw
Babacar, yemal.
recherche.
day député.
Convoqué nañ ko à la section de recherche ci information yi ma jot, xaw ma wér na, xaw ma wérul, mais su wéree mooy yoon.
Waaw, waaw, woolu nañ ko.
Pourquoi? Parce que déclaration bu mel noonu kenn waru koo def Sénégal.
Waaw.
Man sax damaa jàpp ne bu doon man Dame Mbodj maa def déclaration mel noonu, du ma ko def nag, parce que man du ma genre boobu. Parce que man dara gisuma lu ma jaral ñun Sénégal suñu ànd bu rafet bii.
Dëgg Yàlla.
Chrétiens yi, musulmans yi àndandoo, ànd bu rafete nii. Te moom li mu wax, lu tax ma xeebaat ko ñaari yoon mooy boo amee, boo nekkee kilifa diine, damaa jàpp ne nga jàppe sa bopp ne yow da nga am xam-xam.
Waaw.
Nga ni ñaari communauté yooyu waruñoo ànd, yow waroo ànd ak ñoo xam ne bokk ak ñoom diine di xeex. Ma ne kon fu mu teg le pacte de Médine? Le pacte de Médine nga xam ne c'est un pacte triangulaire boo xam ni diine islam mooy jullit yi ak chrétiens yi ak juifs yi ñoo àndandoo waxtaan seen biir ne léegi nañu wut jàmm suñu biir. Te képp ku ñëw bëgg a faagaagal kenn ci ñun, nañ àndandoo xeex ko. Kooku kon moom bu fekkente ne day woote ne am xam-xam, man jàpp naa nit ñi war nañoo tey ci mbiru sëñ Lamine Sall.
Mën nañ cee gëstuwaat.
Maintenant nag man li ma jàpp mooy alhamdulilahi rabbil alamin, Ànd Sàmm Jikko Yi waneeti nañ ni wax dëgg Yàlla li ñuy def Yàlla ànd na ak ñun.
Rabbil alamin. Waaw.
Képp ku ñu songagun, Ànd Sàmm Jikko Yi nërmeelu nga. Xamul tax? Parce que ñun xeexuñu kenn.
Waaw.
Ñun xeexuñu benn nguur, defuñu politique, defuñu dara. Maintenant li kii li muy junj ca laay ñëw. Que yéen nit ñaa ngi tuumaal waa Ànd Sàmm Jikko Yi que da ngeen a noonu dem Assemblée nationale.
Il faut ngeen dem fexe ko dem.
Toogaguñ kenn.
Waaw, mais fexe leen ko nag.
May ma nag ma ñëw ca laa jëm.
Parce que bu ñu leen waxee, bu ñu leen nappee nii ne leen du ngeen ay politique.
Voilà, may ma rek ma ñëw.
Ba politique gu leen, bu boobaa ñii ñoo fay nekk di yaataa yu dem leen ba
May ma rek.
Loolu Karim sax wax na ko keroog.
Xam nga ñu wax loolu, xam nga ñu wax loolu, xam nga ñuy dawal idée boobu.
Waaw.
Parce que c'est vrai que dañu profité ci kenn ci ñun.
Mame Matar ko wax publiquement.
Non, non, du Mame Matar.
Kan la kon?
Du Mame Matar, Alioune Sall moo wax ni.
Non, mais Mame Matar aussi dans ce même sillage aussi tamit keroog ci discours am ci Ànd Sàmm Jikko Yi, foofu la waxee aussi.
Oustaz Alioune Sall. Waa d'accord, mais dama wax ne waa
Mooy nanu fexe ba ñi nekk ci nguur gi Maanaam.
Waaw, mais loolu pourtant loolu wax Waaw, wax nañ ko pourtant, loolu wax nañ ko sax avant rassemblement bi.
Mais loolu c'est des paroles politiques.
Xam nga lu ñu gëm ñun? Mooy que ne bi jigéen ñi amee seen association yu tuddee seen bopp AJS. Ñu def plaidoyer pour le viol. Dañoo def plaidoyer daan ne dañoo bëgg ñu criminaliser le viol. Te pourtant viol bi mu woon ci ñiy tappale naan code pénal bi pénalisé na ba pare ngóor jigéen, kon jërëtu la laal. Waa viol kon pénalisé wuñ ko woon? Non, attends rek. Viol dañ ko mës a pénaliser au Sénégal. Mais jigéen ñi dañoo def seen association des plaidoyer ni nañ ko criminaliser. Pourtant dañu leen Assemblée nationale bañ ko fa déposé, ay député porté ko, dañ ko criminaliser. Macky Sall dem seeti ay éleveurs, ay yarkatu jur. Ñu ne ko suñ jur gi dañ koy sàcc, dañoo bëgg sàcc jur ñu criminaliser ko. Pourtant sàcc dañ le vol a été toujours pénalisé.
Du bétail.
Mais du vol du bétail. Waa léegi.
Daam, nga jeexale foofu, sa temps jeex na de.
Mu ne ñun dañoo bëgg nga criminaliser ko. Président Macky Sall bi mu ñëwee, xam lu mu def? Projet de loi la def, xaarul sax proposition de loi. Projet de loi la def, yóbbu Assemblée nationale, ñu criminaliser le vol du bétail. Waa léegi.
Mais ba léegi jàpp ñu ci kenn de.
Waaw, d'accord, mais ñun li ñu intéressé mooy tey jii bu ñu mënee criminaliser le viol, le viol, criminaliser le vol du bétail. Waa léegi luy mën a tee ñu criminaliser homosexualité, nga xam ni moom moo gën a garaaw fuuf, parce que Yàlla woneen nañ fii ñun ci àdduna que moom bokk na ci yi nga xam moom la gën a sib, parce que ñoom la mbugal te demaguñ bés pénc. Kon nag ñun dañu jàpp ni tappale bu amul, li nga mooy càkkutéefu Sénégalais yi dañ koy def. Maintenant nag, ndax dañuy dem Assemblée nationale wala duñ fa dem, kooku mi ngi dépendre ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Xamul tax kenn du terroriser Ànd Sàmm Jikko Yi, parce que bu dee ay député dañoo taxaw ni par force ñoom dañuy def li ñu bëgg a def, jaay doole ni ñoom duñu criminaliser li Sénégalais yi bëgg, ànd ci ak seen i kilifa diine ak seen i kilifa aada, ñu ne duñ ko fi defee. Kon jàpp naa ne Ànd Sàmm Jikko Yi suñu organisé woo, war nañoo mën a defar seenub liste, yóbbu Assemblée nationale, Sénégalais yi voté leen ay député yoo xam daañu taxaw ci Assemblée nationale criminaliser leen
bi jeex na, point. Waaw, léegi point. Point.
Point. Ñu ngi lay jaajëfal. Ànd Sàmm Jikko Yi, Cusems authentique, G20. Merci Ajaratu, kaddu.
Jaajëfal nañu leen bu baax a baax. Dame Mbodj, temps bi bu jeexee doo noppi quand même, ah. Jaajëf, en tout cas kontaan nañu ci yow. Ñu dem ci di maître aussi.